Entreprise yi ci impôt. Yàgg naa toog fi défendre entreprise yi. Naan lii ñu def entreprise yi, dinañ rey entreprise bi, mais dañuy reyaale impôt bi. Samay wax nag ñëw na tey. Dem leen ci archive seen teraanga yi. Dañ ne FMI bi mu ñëwaatee nii, dañ ne impôt sur salaire, impôt yi nga xam ne moo war a génn ci salaire bi. D'ailleurs ñoom Diomaye perte nañ ci 11 milliards. Perte nañ ci ñoom 11 milliards. Te loolu xam nga loolu moom neex naa gëm. Parce que bu dee entreprise yëpp wàññi nañ ñi ñu doon fay, fayetuñ leen. Ay dara dama koy nuyu, sama benn xarit, moom entreprise BTP la yor privé, 200 personnes moom rek wàññi na ko. Léegi 200 personnes yooyu, fisc bi nga leen waroon dagg, xam nga daggoo leen Parce que mënutu leen fay.
Lu tax mu wàññi ñooñu? Lu tax mënatu leen fay? Dafa amatul marché wala?
Parce que dañoo arrêté Construction yi amoon ci yenn secteurs yi ëpp doole fii ci Sénégal. Corniche bi, xam nga tabax ci corniche bi ak tabax fee ca Yëmbal du benn. Nañ waxante dëgg. Site yi gën a am doole yi xaalis doon gën a génn lañ arrêté travaux yi. Mu wàññi 200 Waaw, mu wàññi na 200 personnes.
Am chantier yu mag yi.
Eiffage, xam nga Eiffage 1500 personnes lañ déclaré, mais d'après information yi ma jam, Eiffage lañ wàññi ëpp mat na 2000 personnes. Ak yeneen i secteur, port ñun la 700 lañ wàññi. FERA 26 000 agents, ñoom nee nañ ma seen salaire bañ ci gëjee jot yàgg na. Kooku am nga impôt boo ko dagg? Amoo impôt boo ko dagg. Bu ñëwee ci presse bi, ñaata nit ñoo wàññi seeni liggéeykat ak yeneen sociétés yi? Loolu doyewul de. Boo ñëwee ci impôt ci sur commerce, commerçant yi boobu tamit, commerçant bu daan wàcce cinq conteneurs di wàcce benn, koo xam impôt wàññeeku na.
Mais lan moo waral loolu noonu yëpp? Lan moo tax ñuy
Xaaral, dinaa ci ñëw. Bu ma dog dinaa ci ñëw. Xam nga kooku impôt wàññeeku na. Yow loolu moom daa ànd nga ceeg man. Même promoteur bi daan fay mbër mi kase. Kase boobu wàññeeku na parce que amatul recette bu mu am. Léegi yooyu yëpp, tous les secteurs nag, secteur boo jël ba ci boutiquier bi, ñëpp seeni impôt wàññeeku na. Douane ñëw, taxi douane yi nga bëggoon a xam mooy taxi douane yaa gën a wàññeeku ndax nag. Port Non, xaar, waa am na lu daa am lu ma la ci mën a nettali.
Non, foofu da nga ne maîtriser wu foofu, bul dugg. Da nga ne Yemal ci impôt bi rek.
Waa xaaral, maîtriser wu ma ko, mais am na lu ma ci xam. Du lépp laa maîtriser, mais conteneur bi nga xam ne moo daan indi caro, conteneur caro, ñu ne la fi ko Macky Sall bàyyi woon, ñii moom dañ kaa triplé. Kon borom conteneur bi moom bu doon wàññi juróom ñaar lay indi. Léegi nga xool maam ñoom du ñoom borom téléphone ñi jaay téléphone, maa dégg ci ñoom de, ñu ne boo masaana indi benn kees, dañ koy peese kilo bu dee 6000. Léegi dañuy peese keesu téléphone bi ba pare facturé waale la téléphone bu ne 1500, ñeenti téléphone kilo la, muy kilo 12 000. Kon daa triple, daa doublé. Loolu yépp nag day tax waa ji recette bu mu doon am normal, bénéfice bi mu doon am, ni mu la doon fayee impôt, léppay wàññeeku. Moo tax ñu perte. Nguuru Diomaye Faye dañoo perte impôt, dañ doon dabe ji impôt far perte. Ndax 12 milliards dañ perte nii, amoon na nuñ ko doon kii, mën nañ ko am te duñ ko perte. Mooy bàyyi mbir mi na meloon di naxante gaa yi. Xam nga yow ki sàcc milliard.
Mais ñoom nag, sauf que dañ leen a indi pour jub jubal jubbanti. Indi leen pour changement.
Waaw, moo tax ñu perte. Léegi fekkee fekkee lii ñu nar a perte, fekkee nii lañ nar a continuer, mooy ci kanam tuuti duñ am luñ lekk, te FMI loolu la wax de.
Indiwuñ leen pour naxante ñoom. Mais est-ce que nekkul dafa war a métti ba ci kanam mu neex?
Non da non, fii bu ne ni lañ continuer day metti, parce que am na loo xam ne impôt bu bari ñun attanuñu ko. Lu leer laa lay wax, impôt bu bari réew mu ndaw attanu ko, parce que yow boo demee fële ci nu mu tudd sax Afrique du Sud, mais Mandela lan la defaloon commerçant yu ndaw yi ak kii bailleur yu ndaw yeeg gars yi? Da leen a joxoon doole, fexe ba def leen ay milliardaires. Faveur ci faveur bu mu leen jox, ñooñu créer yeneen milliardaires, milliardaires créer yeneen millionnaire.
Mais loolu nag Macky Sall defu ko de bi mu fi nekk.
En kay, Macky Sall ci régime am def na ko, jàppale na ay entrepreneurs yu bari, ay entreprises yu bari yoo xam ne di leen exonérer impôt, di leen dooleel, di leen jox benn faveur bañ mën a taxaw am ndëgër laay.
Comme ñan ak ñan?
Du fi jeex, du ma tudd, du di stigmatiser yenn entreprise yi. May na yenn entreprise yi jógee étranger ñëw, mu xoolal mu wàññil leen seen impôt. Xam nga lu tax mu def ko? Parce que ñu mën a recruter. Parce que yow boo yoree sa entreprise dem fu mel ne Burkina Faso, ne leen man kat ñëw naa, dama fi bëgg a samp entreprise, jël waa Burkina ñu liggéey, mais da ngeen may wàññil impôt. Mais bu dee bëgg nañ lu baax, dañ lay wàññil impôt bi.
Mais fii nii ngeer eeru Macky Sall, chantier yi am doole yëpp daanaka joxu ko waa réew mi.
Yéen it commencé ngeen ko, ndax ASER jox ngeen ko espagnol yi. Kon yéen ak Macky Sall la yem.
Non, bul ni yéen, man bul bu mu boole passé. Dama lay laaj rek ngay tontu.
D'accord. Waaw, man kay foo laaj am naa question bu ñëw. D'accord, nañ passe fàtte boobu. Kon yéen a ngi yoonu Macky Sall, waaye dama ne président Macky Sall bokkoon na ci li mu def. Man moom ku gën a mere ci àdduna man la, waaye nag du tee mu wax lu baaxam. Diomaye heure boo ko xamalee lu baax wax ko. Fexe woon na ba yenn entreprise defu fi dara lu baax, lu bon rek la fi def.
Mais Diomaye bi mu jógee léegi xamaloo ko dara lu baax.
Entreprise yi fi xam ne ñoo fi nekkoon, am na ñoo xam ne dañ leen doon wàññil fisc bi pour ñu mën a recruter ci sénégalais yi, parce que loolu dafa mel ne gagnant gagnant la. Man état war naa wutal Abdou Nguer liggéey, war a wutal Aliou liggéey, mënu ma leen a wutal liggéey, mais Mohamed mii kat Am na entreprise boo xam ne mën na maa jëlal ah Abdou, mën naa jël kii, mën naa jël kii, mën naa jël kii, mais ñooñu mu jël tamit dañuy am di ma fay impôt. Mohamed tamit damay fayaale impôt, mais Mohamed naa ko wàññil impôt bi, mu mën maa jëlal, wàññil ma chômage bi. Parce que gis nga, chômage bu baree, lu impôt bi bari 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 bari, bu chômage bi baree, impôt bi du feeñ. Tey bu doon Macky, gouvernement Diomaye Faye mu ngi gagné par 100 milliards impôt par weer, te sa jeunes yi liggéeyuñ, ban njariñ lay am? Xanaa léegi ci impôt bi ngay jëlaat di jox jeune bu ne nga koy jox xaalis, loolu munta ne.
Di leen fay par weer.
Munta ne. Faaw nga bàyyi leen ñoom ñu liggéey. Bu impôt bi ndawee tamit, ñoom nañuy liggéey. Te gis ne bu ñu liggéeyee sax, impôt bi bari. Bul xeeb dërëm bi ci man, dërëm dërëm yu bari moo gën fukk fukk yoo xam ne bariwul. Léegi nag ñii xamuñu loolu, moo tax ñu ñëw di tañax tañax yi, bloqué lépp. Damay auditer, damay saytu. Léegi Macky Sall bu ñëwee, imaginel tey benn Abdoulaye Daouda Diallo ñëw ministère ba mu nekk, mu dugal fa 100 nit. Mais avant tout d'abord ay militants am lañ de, waaye ay sénégalais lañ, n'est-ce pas? Mais boo ñëwee génn 100 nit ñooñu, léegi 100 nit ñooñu, ku leen war a wutal liggéey te ñu di ay sénégalais? Loolu rek laa posé question.
Mais même Même bu fekk ñu fa duggee jaarul yoon.
Mais man nga ko régulariser, c'est-à-dire que man Abdou mënumaa bind.
Maam Fekk injustice, fexe ko ba rendre ko justice.
Waaw, man Abdou. Man kat, waaw, mën naa ne xam nga port, man Abdou maa ñëw port, yanu saako laa man, ñu wutal ma bureau climatisé.
Loolu doy na
Ma def sama, ma def, yow mam yaay directeur bi, parce que yu ñaaw yooyu yéen a ko mën a def. Nga def say audit.
Waaye ku la wax Mouhamed fa la bokk nag.
Fa la bokk. Nga def say audit ba gis ne Abdou Nguer mii kat, yaa xayti mu laa, moom kat dafa war a dem yanu ji saako, ñu jox ko bureau climatisé bi, te bu Aliou mi jàng na ba mën ko, domaine am la. Léegi damay woo Abdou ba mu ñëw, ma ne ko: yow kat, lii du sa métier, wu lii mënoo ko, parce que faveur bi waroo ko am. Léegi nag poste bii nga war a méngool, fa nga war a dem. Bu nee bëggul, yow sa jaan wàcc na, n'est-ce pas? Su bëggee moom mu dem.
Pourtant ak Abdou Nguer li mu fa toogee, mënul toog ci bureau ak xaalis ba mu fa fayee kook salaire ba yëpp.
Yooyu yëpp waxuma ko, parce que loolu passé na. Xam nga loolu passé comme yow noonu xam nga yow da ngaa ñëw jubbanti, da ngaa ñëw di jubbanti, fekk nga lu dëng, da ngay jubbanti rek, parce que mënatoo ci dara.
Bu dee lu passé, ñu bàyyi ko noonu, réew mi Jubbanti nag moom mooy nga jëlee ko fa, indi ku mën a toog bureau fa nit ku waroon a yenu saako ñu nekk, nga ut keneen ku fa mën a nekk. Loolu mooy vrai jubbanti.
Fa nit ku Waa léegi moom mu def nan?
Mais que le toog fa.
Léegi xaaral, d'accord, nangu naa. Léegi moom mu def nan?
Parce que loolu la mérité, loolu la liggéey.
Tam dib sénégalais Tam dib sénégalais yor njaboot, war leen a dundal.
Mais tegu ko ci yoon quoi. Xam nga tamit.
Mais xoolal, entreprise bi ngay liggéey, sàcc fa sax, des fois ñu corriger la, dugal la kaso, nga génn, ñu jëlaat la. Am na ñu koy def pour jubbanti nañ la, mais bañuñu la, dañoo bañ yii ngay def nga bàyyi ko. Man nga ko sanctionner, mais pas nga bàyyi ko mu dem di taxawaalu. Léegi njaboot gi mu war a dundee nag, benn nit bu ne mën na dundal 10 nit fii Sénégal. Am na ñu nekk port ñi ñu dàq, am na ñoo xam ne mën nañoo dundal 10 nit te dañ leen di dundal. Xam nga man, gis nga borom cag-cag yi, xamul tax man bu dee ñoom la preuve que nit ki militant passif jëmmam aw ma ci moom yërmande. Xam nga kan laa yërëm? Kam yi dundal. Man bu fekkoon tey man am naa dogal ci réew mi, man du ma dàq militant passif. Xam nga lu tax? Moom amaluma njariñ moom, parce que amaluma njariñ moom, amaluma benn njariñ, waaye daa am ñu muy dundal, te ña muy dundal amaana am na koo xam ne man bëgg na ma, amaana koo xam ne te dund ba mu leen di dundal sax moo tax moom ci jëmmi boppam dinaa ko wutal lu mu jàpp, donte nag du nit ku baax, waaye naa ko wutal fu mu jàpp.
D'accord.
Nangu naa. Moo tax mbir mi, gis nga ñoom jomaa yii, gis nga lii ñu jël ni yoon bii ñu jël ni mu amet, billaahi buñ ko wàccul.
Baaxul daal nga jàpp.
Ci yalwaani lañ jëm, parce que nag perte nañ.
Yàlla yàlla.
Perte nañ fi ay xaalis boo xam ne waruñu ko woon a perte.
Yow Abdou Nguer, ñii am seeni expert, am seeni nit ñu jàng ba ne ar, am ñu càmbar fan la ñu war a mën a teg yoon bi.
Jàngat lépp.
Yow Abdou Nguer, nga toog fi ci plateau bi ne ñoom fa ñu jëm baaxul.
Lu tax ñu perte 12 milliards ci impôt sur salaire?
xam fa jëm.
Bu doon am nañ ay techniciens, duñ ko perte.
Yu mel ni yow.
Non, waxuma man sax.
Seen technicien ay cuune lañ kon.
Man du ma te kon Waa lu tax ñu perte ko kon? Te li may wax kenn du ko weddi ci ñoom. Si impôt sur salaire rek laa la wax.
Mais expliqué lu tax ñu perte ko, da nga ne da nga ne entreprise yu wàññi.
BTP sax, BTP moom lañ ca perte BTP lañ ca perte, kenn xamul nu mu toll. Ci lañ ci perte ci weer yi, kenn xamul nu mu toll. Parce que lu tax dañoo ñëw arrêté construction yi te waruñu koon arrêté amet.
Kuy defar da ngay mel ni kuy.